Cheikh Bara, dernière question ci livre boo xam ne que livre buñ jox livre blanc. Boo xam ne que président Diomaye jot na Ko.
Loolu nga waroon a teel a laaj nag.
Président Diomaye jot na ci ay Thiaroye 44.
Cheikh nag, yàq nga émission bi. Lii da nga ma ko waroon teel a laaj parce que dafa am importance ba nga xamante ne dañ ci waroon a xóotal lu bare bare.
Mais tojal ñu xam rek yaa ngi ci Tektal TV.
Non, parce que tamit dafa am, xam nga, waxtaan suuful la. Day boo waxee wax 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 lu mat une heure de temps après.
Da ngay kii.
Day mujj bu ñu la laajee da ngay gàttal rek, mais wax suuful la rek, mook football yam am na temps boo xam ne boo kiiwee rek da ngay jeexal.
Da ngay jeexal.
Voilà, da ngay sonn daal. Mais livre blanc bi boo ko xoolee, professeur, ay professeurs yu mag, professeur Diouf, xam nga depuis Diomaye arrivé ci pouvoir bi, dafa demander pour maanaam affaire u Thiaroye 44. Ñi leeral lan moo ci xewoon.
Lan moo ci xewoon.
Gars yi dem nañ nant. Am na luñ fa jële, ñëw nañ ci armeel yi. Gas nañ parce que am na ñu waxoon ne fii la, am ñu waxoon ne fee la, am ñu wax ne fee la. Fi ñu gënoon a jàpp ne foofu la néew yi nekk, gas nañ ko.
Gis nañ ko.
Gas nañ ko, fekk nañ fa ay néew. Kon dèjà Thiaroye 44 nekkatu lépp bu ñuy liir ci ay téere, mais gas nañ, fekk nañ sax ay néew yuñ suul. Ñoo xam ne ñu ngi fekk ñu sol seeni dàll comme ni ko gaa ñi waxe, ni ñu ko defee ci livre bi, sol seeni trait, sol seen veste bi kii di sol ba noppi, maanaam ñu yeew leen nii. Ñenn ñi ñu ci gis yeewaay bi nii dañ leen ci suulaale, ñenn ñi dañ leen yeew ci ay tànk suulaale leen. Ñenn ñi dañoo dagg seen bopp parce que seen néew fekkuñ fa seen bopp. Ñenn ñi sax dañ leen a blessé ba xëy na seenu faar day am lu ci wàññiku. Loolu mooy li nekk. Niñ leen suulee tamit mooy dañoo gas pax mu rëy a rëy rëy rek jóg leen ci.
Tabal leen ci.
Au début France dane woon six personnes la rey. Am yàgg mu ne 36 personnes. Te liñ wax mooy mat na 1600 personnes. Donte liñ découvrir nag xaajut bay jege loolu, waaye li wóor mooy massacre bi am na. Teyit maanaam li ko waral aw ñaawteef la woo xamante ne France moo ko teg sunuy maam. Ni mu ko tegee sunuy maam mooy en 1914 jàpp 18, dafa am xeex bu amoon muy première guerre mondiale. Booba fekk na fi Serigne Touba ak El Hadj Malick nii. Ñu jël suñuy njaboot dem jàppale France. Parce que France booba Sénégal amul, France moo nekkoon fii, ci France la bokkoon. Am na ñu juddoo Gorée ak Ndar ak Rufisque, ah ñooñu ak Dakar dañuy nekk ay citoyen France, ñoo ko juddoo pare ñooyam. Sénégal France la woon. Kon donc bu fekkee am réew da nga caa bokk ñuy xeex, war ngaa mën a jàpp ca réew ma ngir ñu bañ a daan.
Du lor.
Ñu dem xeexi woon. Doomu Sëriñ Alaaji Malick Si des na fa. Doomu Cheikh Ibrahima Fall des na fa, ak su bari suñuy maam. Deuxième guerre mondiale bi mu amee muy 39 45, 1939 jàpp 45 bi De Gaulle wootee guerre ba, France war a dem jëliwaat revanche am ci Allemagne. Dañoo recruter woon Afrique gépp, andi leen, parce que Sénégal lañ doon déparé, parce que fi moo nekkoon capitale AOF. Capitale bi. Léegi nag bi ñu ñëwee ñu dajale leen, def leen ci bateau comme tirailleur Sénégal fii lañ doon déparé, ñu di leen xàmmee tirailleur yi déparé Sénégal. Bi ñu leen indee ñu jàppale leen ñu xeex, daa di fekk na booba Allemagne première guerre mondiale dafa gudd. Moo tax mënuma ci ñëw. Ak première guerre mondiale France dañ ko gagné ba coloniser ko. Suñu maam yi bi ñu demee ànd ak français yi ñu xeex gagné Allemagne yi, nanguwaat suufu France, delloowaat ko France. Bi loolu amee, Cheikh. Maa ngi jéggalu. Bi loolu amee, France daal di pare ci xeex bi, daal di jëlaat suñu maam yi, delloo siwaat leen Sénégal. Comme xeex nañ ba jëlaat na réewam, mu delloo si leen Sénégal. Ku ne xam na ne nag ab xeex boo ci jógee amoon na luñ warloo woon ci ñoom pour lu ñu dundale seen njaboot ak lu ñuy weer daal wu ñuy fayee ko en tant que seen àq. Bi ñu ñëwee nag ñu desal leen xaalis. Bi ñu ñëwee ñu dajaloo fii ci camp bi nag ne du ñu mën a tasaaroowaat dellu ci seen ñi da war a dem beneen, ñi war a dem Gana, ñi war a dem fu ne. Ñu ne ah duñ delluwaat te joxuñu ñu liñ ñu waroon a jox.
te joxuñu
Daal di def comme ni tey rek ñi ngay fayee, ñi ngay war a ñàkk a fayee waa poste wala waa nangam, ñu génn di taxaw ne suñu salaire. Ñu taxaw di manifester wu noonu. Tubaab bi ah au lieu mu indil leen xaalis wala mu indil leen ay explication wala mu demande excuse sax ne mënumaa fay, mu daal di leen di fekk foofa rek mu massacré leen.
Rey leen rey gu ñaaw ba noppi gas leen daal di suul ba noppi nag daal di weddi lépp ne moom reyul kenn. Voilà, loolu nag sunu sunu njiit yu jàmbaare yii nga xam ne bu ñu ñëwee, bu ñu joxut ñu lekk, bu ñu joxutoon ñu lekk, joxuñ ñu naan sax, ñu ngi ñuy jox dignité goo xamante ne mën nañoo dund ba dee duñ ko am.
Coono Afrique Yàlla na yem ci dunya. Diomaye ak Sonko.
Parce que nit ki lekk ak naan sax dignité daf ko ëpp doole.
Billaay.
Ñoom dañoo bokk ci ñi nga xamante ne maanaam dañoo réincarné maanaam révolution culturelle.
Macha Allah.
Voilà, maanaam remettre en nit ku ñuul ki place bi nga xamante ne moom la yeyoo, rawatina sénégalais. Ñu ñëw nag ne jëf jooju donte nag am na 80 ans boobaak léegi.
Ñoom
1944 la xewoon. Waaye duñu ko bàyyi mu jàll. Dinañ xam lan moo xewoon dëgg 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 ba France mën a xam lan moo taxoon mu def lii suñuy maam. Loolu nag dafa am leneen lu muy laaj loo xam ne géopolitique ci lay jëm. Léegi nag kon gëstu yu yaatu yooyu non, ñoom sax xaw nañ cee yëngal nii, mais mënuñ ko woon.
Parce que loolu Senghor sonn ci, Abdou Diouf sonn ci, Abdoulaye Wade sonn ci, Macky Sall sonn
Mais ñi nag comme moom ñoom ñoo incarné rupture, incarné maanaam indépendance, ah kooku nag ak rupture totale, ah ak liberté totale. Kooku nag ñoom dinañ mën a taxaw teg lii remettre en cause te amul lu leen tubaab bi di mën a teg. Parce que ñoom dañoo am liberté ci kanama tubaab, ndax tubaab faru leen, tubaab jàppalewu leen, te tubaab moomul seen signature. Dégg nga, te yaakaaruñ ci tubaab pour dox. Parce que boo xoolee barki démb li ñu def ci eurobond rek, lancé maanaam message bu rëy la buy wane ne ñun économie endogène mën nañ cee dox ba defar soxali suñu réew ni ñu ko bëgg a soxalee. Loolu nag moo tax loolu nekk lu am solo, lu am njëriñ lu sénégalais yi war a xam. Xam naa beneen yoon nag ma ko teel a laaj. Ñu mën cee ñëw ci histoire bu baax, mën cee leeral.
Mais Sonko daa mel du nit de xam bi mu ñëwee Italie wax ci affaire lancement xaalis bi nii. Waa Kuluna yi dafa am neneen nu koy waxee nen yéen kii fekk si leen ba Italie bëgg a nangu li ngeen yor far mu am milliards yu mën a tripler li Macky Sall doon am. Loolu yéemu la quoi.
Waaw, loolu.
Ci lu mu dugg rek am ci ndam.
Loolu Yàlla na sax te yàgg. Te ndam yi di yokk.
Yàlla na sax te Amiin.
Barke Xaadim Rasul. Waaye bu fekkonte ne gën nañ ko informelal te yokk communication bi, defe naa ne 400 milliards yi nu am, danañ am lu ko ëpp.
Waaw, parce que man am na ñu may laaj naan ku bëgg a def nu muy def ak yooyu.
Dañ koo kii, dañ ko maanaam xaw a yàkkam jafeel ba mu jafe. Ba nga xam maanaam dafa xaw te yomb daal. Dafa yombul. Mais bu fekkoonte ne gën nañ koo wàccee ba nga xam ne nit ñi danañ ci gën a am accès.
Protocole bi mu jaar.
Beneen yoon lu mu gën a informel rek, wala ñu gën koo communiquer ba nit ku nekk mën a xam nan lañ koy defaree. Su boobaa loolu jàpp naa ne dina liñ ci am dina ëpp daal. Waaw.
D'accord, incha Allah. Mais man dama am ay sama nit yu nekk Allemagne, ñoom Eric Boissy créé benn kii avant Sonko di wax lii. Moom presse lan def, moom pep presse. Léegi dañuy jël 1 million sénégalais ku ne mën a joxe 50 000, wala 1 million sénégalais ku ne mën a joxe 50 euros, ñu jaayante ko, ñu bind ko. Ñoom waxuñu lebal ko état bi de, dañ koy may état bi ci gratuit. Te pare nañ, tàmbali nañ ay weer a ngi nii. Numéro kun laaj yéeg ci kaw.
Man Suba dinaa woo Eric Boissy te dinaa ci xool lu ma ci war a def.
laaju kon. Ah, loolu di jàppale ma ci parce que da wax dëgg Yàlla.
Amul benn Dinaa ci dox li ma
sonn nañ ci de. Mujj dafa mujj ku ne laaj na ma ne ko nag wax dëgg Yàlla comme mbër mu ndaw, footballkat bu ndaw, ah sëriñ bu ndaw, lépp dafa metti, tàmbalee metti rek daal, mais góorgóorlu.
Dinañ ko dox li ñu war a dox soobee Yàlla. Dinaa ko woo suba suba suba.
Incha Allah kon.